Balaa loolu, dama leen bëgg a wax ni ngoon ba léegi ñoo ngi naan Farba Ngom daa bañ a dem wuyu ji. Ba bëggoon wax ci loolu parce que loolu musul doon benn dëkk. Farba Ngom, bi ñu ko nee dangay ñëw ci commission bi, dafa am ñetti yoon yu mënoon jaar. Benn bi mooy mënoon naa demal boppam, teeweel boppam, waxal boppam, défendre boppam. Beneen bi mooy mënoon naa ànd ak défenseur am, mu tànn ma man mii, ñu ànd ñun ñaar, ñu waxandoo ñun ñaar, ñu def défense am ñun ñaar. Ñetteel bi mooy mënoon naa ne sama défenseur rek na dem. Ñett yooyu yépp yoon moo ko ci may mu tànn benn. Mu tànn nag ne moom bëggul dem moom kenn, bëggul dem sax ànd ak man, donte day ànd ak man, dafa bëgg man rek ma dem. Lu tax loolu? Dafa ne man ñeenti yoon Sénégal ak may tabb député, ñeenti yoon. Nekkoon naa ko 2012, ma nekkaat ko 2017, ma nekkaat ko 2022, ma nekkaat ko 2024, yépp ci ay confiance bi ma Sénégalais yi, particulièrement région de Matam, niñ ma joxe seen confiance, ñu tabb ma député. Mu toog fa nag, bu ñuy waxante dëgg, toogaay bu rafet ba Yàlla indi lii. Bi Yàlla indi lii, mu ne ma: "Aïssata, yow sama jigéen nga, doyen nga ma, demal ma, parce que man bëgguma fa sax teew ñu naan damay wut ku may yërëm ak damay wut ku may xoolee nag kii suñu collègue la. Bëgguma am benn influence ci seen liggéey. Ñoom nañ liggéey rek, teg ko ci yoon ak seen aqulaay taalaa li leen Yàlla indi seen xel, ñu xam ne lii dëgg la, ñu teg liggéey bi ci yoon boobu. Moo tax bëgguma fa sax feeñ. Yow demal, ñu bàyyi leen libre." Man nag ma dem. Bi ma demee, ni ko honorable Djimo Souaré waxee, ma ne président bi, depuis démb bind naa ko lettre. Lettre baa ngi fii, amul benn confidentiel, mën naa leen ko jox. Ma ne ko ndegam man la Farba Ngom tabb pour ma dem ma défendre ko, jox leen ma dossier bi ngeen xam ni ci ngeen di sukkandikoo pour mën a dindi walla bañ a dindi, parce que problème bi ñaar la. Naam, mun nañ nangu dindi, mun nañ nangu bañ a dindi. Donc jox leen ma dossier boobu, ma xool lan la pour man ma mën a def sama liggéey. Président bi tontu ma, maa ngi koy gërëm nag ci tontu bi, parce que mënoon naa bañ a tontu, mais tontu na ma. Mais nag ci biir tontu bi fa la problème bi amee, parce que bi ma tontoo, ñeenti lettre la ma jox. Lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci procureur bi dem ci procureur général bi, lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci procureur général bi dem ci ministre bi, lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci ministre bi dem ci président Assemblée nationale. Waaw, loolu dossier la ak li ñu fi tuumaal Farba Ngom yépp, jëye yu rëy yooyu, ay blanchiment d'argent, ay détournement de deniers publics, ay trafic d'influence. Dossier bi ak si quatre lettres de transmission. Bu dee looluy dossier bi kay, jaruloon ñuy samp commission ad hoc. Bu dee rek looluy dossier bi, kon lan la ñuy càmbar? Bu dee looluy dossier kay, jaru ko woon. Lii la ma président commission ad hoc jox. Bi ma ko joxee, teewul ni tey ci ngoon damaa dem, ndax damay fonk man li may def ak li may wax. Bi ma agsee, ma ne ko: "Monsieur le président, bind naa la lettre, te yow lii nga ma tontu, te man yaakaar naa ni lii du dossier bi. Damaa bëgg liggéey bi ñu aj ko. Buñ ko ajee, yow na nga laaj procureur yi dossier boobu nga xam ne fa lañ duut baaraam di fa tuumal Farba Ngom, nañ ñu ko indil." Naam gaa, ñun duñu justice, duñu àttee, duñu ne lii yoon def ko tere walla yoon def ko terewul, mais dañoo bëgg a xam lii lan la. Loolu rek la. Waaw, su fekkee ni ñoom lim ñuy indil comme dossier, dossier xeex la, te ñu ngi wax blanchiment, te ñu ngi wax détournement de deniers publics, te ñu ngi wax trafic d'influence, waaw, kon du ñu ne kat yi ngeen indi ay xeex la de, bokkul ak li ngeen di tudd fii. Donc li ñuy tudd foofu ci lettre de transmission yi, dañ ko war a indi, ñu xool ba xam ni lii la. Bu boobaa ñu am nag kàddu yi ñu si wax nag, soog a défendre Farba Ngom. Mais loolu bu fekkee amuñu ko, ñu nekk wuñ fa pour défense. Bu boobaa ñun dañuy nekk complice ci ñoom li ñuy def. Complice ci ñoom li ñuy def nag mooy commission boo xam ni dañ laa samp pour nga xool mbir mi, nga xam nu mu tëddee, yow nga ne lii mënoo koo def. Lu tax mënuñu ko def? Ñu ne ñoom dañoo wóolu procureur. Man de wóolu naa procureur, mais ku génne paakam won ma ko, balaa nga may rendi, il faut nga jaar fu leer, il faut nga jaar fu leer. Loolu di question wóolu naa ko wala wóoluwuma ko, dañ koy teg ci yoon rek. Te it Ni ko honorable Djimo Souaré waxee, commission ad hoc yi fi mës a am, man de, man yi ma mës a fekkee, loolu laa xam, dañ daan indi dossier bi. Donc donte dossier bi duñ ko fësal di ko génnee ci presse bi, ku nekk da ngay ñëw ci fu président commission bi nekk, ñu teg fa dossier bi, nga jàng ko, nga liir ko, nga xam ne ah, liñ fi wax kat jar na ñu dindi kiiraayu Farba Ngom wala ñu bañ koo dindi. Parce que nag ñoom, buñ ko waxee ak buñ ko noppee, ci Assemblée nationale lay dépendre ndax poursuite yi day dem wala day taxaw. Ndegam nag ci sa Assemblée nationale lay dépendre ndax poursuite yi day dem wala day taxaw. Boo ko naree demal, danga fooy teg fu leer, fu la wóor. Boo ko naree taxawal it, nga war ko teg fu la wóor. Man nag bokkuma di ànd ci loo xam ni dara wóoru la, nga naan rek waaw, man de wóolu naa procureur, li mu bind noonu la. Te it assemblée ak justice ay pouvoir lañu, kii mooy législatif, kii mooy judiciaire. Ku nekk da nga am say sañ-sañu bopp. Ñu am nag séparation des pouvoirs constitutionnel, dañoo wutee. Donc bu fekkee kee dafa soxla dara ci yow, du li mu la soxla rek nga ne danga koy def. Dangay seet yow sa aqulaay taala ak sañ-sañ bi la constitution may, est-ce que lii war naa ko def wala ma bañ di ko def. Xam ngeen, député dafa am ñaari kaaraange yu koy aar. Benn bi, c'est ce qu'on appelle l'irresponsabilité. Député, kenn mënu koo topp ci ay waxam biir Assemblée nationale, ci wote naa lii wala bañ naa ko voté. Kenn mënu koo topp. Amul benn yoon, amul benn sañ-sañ buy mën a ne député bi fii de da nga koo wote wala da nga koo ñàkk wote, dañ lay yóbbu tribunal àtte la ndax loolu. Loolu amul. C'est ce qu'on appelle le principe de l'irresponsabilité du député quand il est à l'Assemblée, quand il débat et quand il vote. Beneen kaaraange bi mooy immunité. Immunité, ci ginnaaw assemblée la koy protéger boo fa defee ay jëye. Mais nag boo defee jëye boobu, faw procureur bi la bëgg a topp ñëw indi wax bi ba assemblée, ne assemblée: ah, man de député nangam dafa am jëye bu ma def, dañ ma indil jëye bi, bëgg naa ngeen dindi kaaraange am ndax man ma mun koo topp, yoon àtte ko. Mais loolu du ay wax, dafa am fu muy tënku, te fu muy dënku ay kayit la, ndegam procédure la. Mais comme ñoom nee nañu waxu procureur kese bi ñoom doy na leen, soxlawuñu kayit. Dama nee nag ñoo ngi commencé loo xam ni bu yàggee dina metti ci Assemblée nationale. Dafa mel ni Assemblée nationale daa wàcc moom ay kattanam, ay pouvoir am, dem jébbal boppam nag ci judiciaire ak exécutif, parce que ministre bi ko indi foofu exécutif la bokk. Te ma gis ni bi ñu commencé suñu législature bi ba léegi, loolu laa gis muy dox. Gis ngeen kayit bi ma yore kii, dañu ko jox bi ñu commencé suñu mandat, ñu ne ñu voilà les affaires en instance, affaire yii assemblée daf ko war a voter. Moo am ci loi, benn loi boo xam ni médecine traditionnelle la bokk, am na solo. Mu am ci benn loi boo xam ni loi de règlement 2023 la bokk, am na solo. Biñ ñu ko joxe ba léegi kenn waxu ci. Lépp lu fi assemblée def, gouvernement bi ñëw naan dindi leen lii, dindi leen rek ak sanctionné leen. Biñ commencé ba léegi, première fois bi ñu ne dindi leen Conseil économique, social, environnemental, dindi leen au Conseil des collectivités territoriales, donte sax ñoom ñu yaakaar ne ci ñoom seen xalaat ñoom loolu amul benn njëriñ. Mais lu ñu koy yàkkamte bay daaw di daanu, luñ koy yàkkamte ñu naan waaw, buñ ko defulee du ñu mën a bu na voté budget bi, te 3 fan ci tegu ñu indil ñu loi de finances rectificative. Donc mënoon naa xaar ñu voté suñu budget, def lu ñuy def. Bu boobaa bu ñu paree waxtaan ba xam lan la, ñu soog indi loi de finances rectificative, ñu def ko. Ñoo ma am seen majorité, nañ ko voté, amul benn gàllankoor bu leen fay xaar. Donc loolu la ñu njëkk a tegal.